Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan, jërë ngeen jëf. Tey ji nag ñoo ngi fii ci Ndindi, fekk fii ki nga xamante ni moom Serigne Djily Abdoul Fatah Mbacké. Serigne bi nag ñëwoon nañ ci moom, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy wàccaayu màggal gi. Waaye nag mu ñaax ñi nga xamante ni moom mooy murid yi ak chauffeur si nga xamante ni jamono yi ñoo ngi ci yoon di ñëw. Waaye nag ñaax ñi nga xamante ni moom mooy murid yi bu baax a baax a baax a baax ci màggal Cheikh Ahmadou Bamba gi.
Di nuyu bu baax, di nuyu nag mboolem ñi nga xamante ne bi ñuy seetaan site bi, di am mbégte lool ci ñëw gi nga xam ne ñëw ngeen ko fii, ñu fekk suñu fi. Ñu nekk di waajal bisu Xaadimu Mustafaa bi nga xam ne mooy bis bi gën ci ñun, bis bi ñu gënal it. Waaw, mooy bis boo xam ne ki ñu yaakaar adduna, yaakaar ko àlaaxira, moo ñu ko digal, sant ko ñu koy defal. Mooy lan? Mooy màggal. Mooy lan? Mooy bisu cant. Mooy lan? Mooy bis bi nga xam ne moo ne moom Serigne Touba, bis bi bu ñëwetee nañ ko ci santle sunu borom bi, ndax lépp lu mu am ci bis bi la ko amee. Li mu doon liggéey lépp it, bis bii la ko Yàlla faye. Li mu doon lépp ak di ko sàkk, ci bis bi la ko am. Moo taxoon mu ne bis bi bu ñëwetee nañ ko ci santale sunu borom. Képp koo xam ne mbégteem sama mbégte sa mbégte la, nang ma santale sama borom ci bis bi, ndax lu ma am ci laa ko am. Looloo waral nag muy saxaru safar, nga xam ne weer wi bu teroo rek lañu daay tàmbali di waajal màggal gi, ngir Serigne Touba ni mu ko digale, ñu fas yéene defee ko ni mu ñu ko digale. Te ni mu ko digaloon mooy lan? Mooy ñu bernde, xam ne li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem, wala li tàmbalee ci gileem ba ci ginaar, nañ ko ci sant la suñu borom bi. Kon dañuy wax ne màggal gi bernde la, màggal gi nag xeet la, maanaam mooy feet la. Looloo waral nag day ñëw, ñu koy yàkkamti mu ñëw, te bu jàllee ñu yàkkamti mu ñëwaat, ndax Serigne Touba bëgg-bëggam rek lañuy dàkk, ngërëm it lañuy wut waxtu nekk. Kon nag bokk na ci li ñu yaakaar ne mën nañ ci am ngërëm, mooy lum ne lii laa bëgg ñu nekk loolu. Ci loolu ngeen fekk ñu koy waajal. Ba xam nga Serigne Touba moo mel noonu. Serigne Touba, Yàlla moo ko fay xolu mbindeef yi. Lam wax ne wàccxul la si yuhibbu ni yab yàllu yamu wujoo su xadaat tab yàllu. Képp koo xam ne bëgg nga ma, bu saa taxawee ba ñi seen kanam di leer, ñu texe ñi rek la seen kanam leer, te képp ku ma bëgg bu baax da nga bokk ci seen kanam di leer. Amour boo cofeel googu la Yàlla def doom xoli doomu aadama mu nekk Sëñ Tuubaa nekk ci seen xol. Loolu mooy waral sëriñ bi luñ ne luñ xam ne bëgg-bëggam la, amatuñ ci sago, amatuñ ci xalaat, amatuñ ci ay calcul, amatuñ ci lu ñuy tiit ak lu ñuy ragal. Mooy li ñu xalaat ne bëgg-bëggu sëriñ bi rek dañ ci daal di sóobu, ndax yoonu murit moo mel noonu. Yoonu murit, Sëriñ Tuubaa la mu waxoon ne yéen saxaaba yi ñooy seen ay royukaay, te saxaaba yi nañ defoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun noonu rek lañ def ak Sëriñ Tuubaa. Mooy dañoo jaayoon seen àdduna jënde ko alaxira, ba tax suñu borom bi di leen tagg ina les ne yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna yadullah. Ñun nag noonu luñ jël Sëriñ Tuubaa def ko ko, mooy mu jar ñu su jaral ni mu jaral ñu sunu dund, jaral ñu sunu bakkan, gënal ñu suñu njaboot, comme ni mu waxee ne noonu la ko yonente bi gënale léppam, ba wax ba tagg ko ci ne mahab mahabatil muxtaaru sayidina xubbal maqaaniya wal ahlina wal walada. Bëgg gi ma bëgg Yàlla, bëgg yonente bi, tax na bëggatuma alal, bëggatuma doom, bëggatuma ay kër. Amul boobu mu am diggante moom nag, loolu la ko Yàlla fay ñun ñii ñu am ko ci moom, mu jaral ñu lu ne. Ndax ku ne xam ne Serigne Touba sunu borom bi jaralu na ko bakkanam, ndax ku ne xam ne julli géej gi ca waxtu tàkkusaan wa foofa xoolatu ci dund ak dee, waaye daf ci doon xool ndigalul sunu borom bi. Te loolu bu ko neexoon mu ngant am na ca, bu ko neexoon du ko def, waaye day wane ak mbëggeel goo xam ne am na ko, nga xam ne mbëggeel sunu borom bi ak ndigalal sunu borom bi jaral na ko bakkanam. Ñun nag ndigalal Serigne Touba it foofu la ñu toll, maanaam jaral nañu sunu bakkan. Bu ñu waxoon ne corona bi tey ji màggal Touba ku fa dem tey faatu, ku fa dem rek corona bi capté la doo dellu si, ñun ñëpp bala ñoo dem danañ miraas sunu bopp, ndax Serigne Touba jaral nañu ko. Waaw, foofu la ñu toll. Loolu it nag du exception ci yoonu murit, ndax yoonu murit ku ne xam ne yoonu nii rek la mën a dem, nii rek la masa di doxee, yoonu jaayanteel, yoonu bëgg sëriñ bi ba tax mu gënal la sa lépp, bëgg sëriñ bi ba tax mu gënal la sa lépp. Loolu moom naka jekk mooy cosaanal yoon wi. Sëriñ Tuubaa ñi ko toppoon ñëpp moo leen gënaloon seen bopp, gënal leen seen àll. Kon nag ca loolu ñun lañuy tënku. Bu ngeen déggee bu lu gàtt gàtt, dégg ngeen waa Lambaay yooyu nga xamante ni bi tey ba leen tubaab bi ne bu ngeen ceddo tañtanoor ba mu leen waxee ne leen ku ci dem seet Sëriñ Tuubaa ma rend la. Cheikh Moussa Ka lam ca waxoon keroog la, comme ni mu ko waxee ci Cheikh Moussa Ka ci wayam ba ca moomaan la tañ tanoor kalaame seexi bawal yi ngir bëgg a fay nasaani jarbaar ba moo demoon tuubi, ndeyam di jooy mu naa ko tuubi.
Cheikh Babacar Ndiaye Cergaan, Serigne Momar Mané, Serigne Xarit Diouf Lambaay ñi lee ko daane. Keroog da leen fa pencum Lambaay naa leen dinaa leen tàgg léegi laxasaay. Keroog da leen a boole sur sol ci buur bal ñuy kenn fa ba jàngee darbal. Muy bocc ay gobar di feeñal damm di boole door ak yow amul far jàmm. Te naan baleen Cheikh Bamba mbaama rendi leen. Murid yépp te booba ma nga naan ba màndi. Murid naa ko Bamba nas na ruy yow ma alas yow faral faral tey nooy. Kon foofu dañ ciy wane ne te booba la nag, rawatina nag fi mu toll nii. Te gëm naa ne ni ñu gëme woon Serigne Touba, mag ñooñu ko ànd ak moom, ñii fi ne noonu lañ gëmee Serigne Touba, mu jaral leen lu ne. Kon ñu gàtt xel rek ñooy xalaat naa ne ay corona ak feebar yi màggal Touba, waaye ñun xamoon nañu moom la ma fi waxoon rek naa leen màggal Touba moom duñ dem dee dem, man foofa laa ko tegoon. Kon nag jàpp naa ne maak murid yu bari ñoo bokk pas-pas ci loolu, moo waral tey màggal gi mel nii. Waaye fu Serigne Touba ne jaral nañu. Gàcceeg murid nag mooy murid laa, waaye ab murid du ko wax.